Kon nag Yàlla sa jàmm yàgg.
Ah, kii ñëw dafa doon koo xam ne dafa am kii la monument la ci réew mi. Ndeye Gueye monument la ci réew mi. Tey ñu xale yi mu dee fecc bay dem Europe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la.
Taxawal ñu xool la. Nañ la xool waayow.
Ndeye Gueye, bu fekkee ne xale yaa ngi dem Europe tey jii ginnaaw Yàlla ak yow la.
Taxawal ñu xool la.
Damaa xam ne tey jii ku mun a fecc bay dem Europe, kon yow mii la. Kon sa taxawaay Yàlla na yàgg.
Ndeye Gueye ngoog.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, dañoo bëgg nga xool ñu te xam ne xale yi tey bu ñu demee Europe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la.
Ndeye Gueye ngoog. Fanta Mbuuba ngoog.
Xale yi bu ñu mënee fecc tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la.
Fanta Mbuuba ngoog.
Yàlla yàlla dolli fa. Maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Boga sa xarit a ngi. Boga sa xarit a ngi. Mais lan ngay wax, lan ngay wax, lan ngay wax ci bés bi, ci bés sa xarit ah Mame Ndiaye Savon, ñëpp xam nañ seen diggante léegi. Waaw, dëgg la.
Damay màggal sama kër, mais foo ma teewal ko parce que Viviane woo na ma léegi, nee na ma mu ngi ñëw ci kanam.
Viviane a ngi ñëw.
Loolu la ma wax léegi.
Wally Seck dégg naa ma ngi ñëw.
Waaw, Wally moom wóoruma, je sais pas, mais Viviane moom je sais. Loolu lañ ma wax, loolu la ma wax léegi léegi.
Waaw,
Donc dama koy xaar tuuti bu ñëwee, parce que man tamit damay màggal sama kër.
ndeysaan,
Damay togg reer, damay màggal sama kër.
ndeysaan. Mais sa digganteeg Mame Ndiaye Savon, pour ne pas trop te retenir, nga wax ñu sa digganteeg Mame Ndiaye lan moo xew.
Sama rakk la, sama rakk la, sama rakk la, sama rakk la, sama xarit, sama rakk la, sama rakk la.
Sa xarit la, ndeysaan, ndeysaan,
Koo ne xaw ma ne ma koy def nam la defa génn barke sama rakk la, sama rakk la.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais maa ngi gërëm ki ma ñëwal lii, sama benn rakk bu nekk Touba.
Kan la?
Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar.
Ndeysaan. Mais nday sant nga nag, sant nga.
Ah, li nga wax dëgg la, waaye nag tey jii ay ñëwal nañu.
Waaw, day toog day wax, day wax.
Moo foofu mu
Ndeye Gueye ngoog Boga.
Abdoul Aziz, loolu wax dëgg la, dañuy màggal,
Mais Boga délégation bi nga bokk naka mu si
Ma ne ko mbégte rek,
waaye ku ne xam ne yoonu
la ne
sant Serigne Fallou rek,
murit
ay si jaww sama yaa.
mbégte rek.
Waaw,
bu ñu ñëwee foo ñu war a leen
Ndax sëñ Fallou dañoo rusal fi mu ne nii, dañoo tawal sant sëñ
waaw,
ay doomi buur géwël lañu,
Fallou rek,
ndeysaan,
ndax loolu du dara,
barki sëñ Fallou.
ndeysaan.
loolu yoon.
Kooku sama yaay la, ndéegee sama yaay la, du sama mag, sama yaay la.
Sa yaay la, waaw,
Waaw, daf ma féete wàllu yaay, ma féete ko wàllu doom, sama yaay la, du sama mag, sama yaay la.
dëgg la, dëgg la Boga,
Waaw, sant sëñ Fallou rek.
ndeysaan.
Woote kaamil soo ko waaye soo bëggee communicateur yi li wax lu baax, waaye tamit ñu ngi leen di teral.
Leer na.
Loolu yàqul bis bi. Kon li yàq bis bi mooy ñu daal koy def affaire conférence wala ñu def ko affaire mbootaay, waaye ku ne xam ne ni moom li mu woote kontaan li ñu bëgg animateur doxal si Fallu.
Dama ne loolu mu wax aayul, ndax ñun suñu liggéey rek la ñuy def, te loolu mënoo ko bañ, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi la dañ fee xëy si ci suba ba léegi doon ay communicateur,
Maa ko dooma du ko ci maquillage. Barke Serigne Babacar, ñoo bokk sëñ Babacar.
Fanta ngoog ma ngay ñàkk rek,
waaye nag il faut que ñu wax lu baax.
moom ma ngay ñàkk rek.
Fa tubaarakallaahu da ngay jël loolu mënut a ñàkk. Loolu nga wax, ñun ay communicateur lañu, mënuñu ñoo bañ a teral, ndax koo wax lu baax mu teral la.
Moussa ngay wax, Moussa ma ngay wax.
Sëñ Fallou moo moom bés bi, ndax bés Mame Ndiaye Savon ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Délégation Fanta Mbuuba ngi noonu, délégation Fanta Mbuuba ngoog. Guy gi délégation Fanta Mbuuba ngoog. Ma ngay karaangoog, yéen a ko gisandoo. Ndeye Gueye,
Aca ñang baala.
dem leen ne tuuti bo.
Tey mën nga ñu wax tuuti rek sa digganteeg Mame Ndiaye. Mame Ndiaye sama rakk la, sama xarit, chaque jour ma wax ko, sama rakk la,
Ñu gis ni à chaque fois, ñu gis ni à chaque fois day wax amul lu dul sëñ Fallou.
mu def lu rëy, ma bëgg ko fay. Waaw, ñun danaan ñun amuñu lu dul sëñ Fall. Sëñ Fall defal nañu lépp, defal nañu lépp ci àdduna, lépp. Sëñ Fall desalatuñ dara, defal nañu lépp. Donc bu doonee bisam ñu ko doon màggale Touba ba tey, suñu borom dimbali ñu ci ñu koy màggale fi nga dëkk. Kon sant Yàlla. Kon maam bu wootee foo ma ñëw wuy si ko après Yàlla.
Tey ñu gis ki nga xamante ne mooy Fallou, coow li ba am nga xamante ne dañ ko téye si prison bi, Sénégal ñëpp génn def vidéo di masawu Fallou. Ñu gis acte bi si bu rafet bi si Mame Ndiaye Savon def, utal ko avocat, fas yéene ko jàppale. Defe naa du maam rek, àdduna bi yëpp am na lu leen métti.
Àdduna bi, parce que Fallou dafa feeñ la rek, mais y a milliers milliers de Fallou qui sont partout, ñu accusé leen des viols yoo xam ne defuñu dara, ñu koy tëdd, barke Alxuraan, ñu koy tëdd.
Waaw, loo xam si Fallou?
Donc kon Yàlla na ko Yàlla gaaw génne fee, te appel bi mu gaaw, te avocat yi taxaw ci nu mu gën a gaawee, parce que nag ay waxi kese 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 nii génnewul Fallou de, wax yi nii génnewul Fallou de, parce que dañ ko xas ba condamné ba pare. Kii avocat yi lu ñu ciy def na gaaw. Ñu ngi koy ñaanal ci bisu Kazu Rajab, bisu Sëñ Fallu, Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk ak képp koo xam ne mu ngi tëdd fee te def.
Ñu gis ni Ndeye Gueye
Saan sa doom la.
Boo leen avancé rek day sori. Da leen xaw a arrière tuuti rek.
Ndey xale bi lu muy jooy? Ndey xale bi lu muy jooy? Oh.
Mais Ndeye,
Ndey xale bi lu muy jooy?
mais Ndeye Bijou, mais Ndeye Bijou, bés bi yëpp nar nga ko nangu nii ay Ndeye. Waaye Ndeye,
Lu mu fekkee am si wàll kii.
Ndeye yàlla la lay toppee? La la yàlla di toppee laa bëgg a xam.
Ndey lii la la, lii la la.
Ndeye waxal.
Ndey lii la la, foog nga wax.
Ndeye lii war nga ko bàyyi de. Foo dem nangu fa bës yi. Ah Ndeye.
Waaw ndey xale bi di jooy kan la, kan la? Xale bi jooy kan la ndey?
Nday xol bu yaatu bi ak xolu yërmande bi Ndeye Gueye tax lu mu wax tooy. Ay taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Touba bu soxor am. Koo gis mu ne taalibe Serigne Touba laa soxor, taalibe seetaw
Bul fàtte Yàlla,
taalibe Serigne Touba yi seen xol yi day ñoog taalibe Sidi Fagay Demba ci seen xol yi day
te jaam Yàlla, te xam ni Yàlla léegi mu jël ko julli fonk koor
waa journaliste yi bàyyi leen ma nag, dem leen nag.
Dañ laa nam. Dañ laa namoon. Ma masa mas.
Waaw ma bàyyi
Dañ laa namoon.
Yow xam nga yow suñu xarit nga.
Ndey waaw. Ba pare ndey da ngaa ñëw jël coow li ñu topp la lan la dañ lay laaj yow la ñuy laaj.
Laxasaay bi la.
Waaw.
Xam nga yow xaritu journaliste yi nga. Xam nga yow xaritu journaliste yi nga. Journaliste yi fuñ la fekk dañ lay tatagal fësal la. Parce que da ngaa baax. Déedéet. Munoo ñu yàq musiba parce que dañ laa bëgg rek.
ana waa Feeling Dakar?
Feeling Dakar a ngi ma ngi ci jàmm.
Ñëpp
Ma ngi ci jàmm.
loo jumboori.
Waa Ndeye Ngok, yaakaar naa ne doy na nag. Da ngaa mar naan, dañ lay indil ndox. Dañ la bàyyi nga dukkat. May leen ko mu dukkat.
Billahi wallahi la xasaay la billahi wallahi.
May leen ko mu dukkat. Ndeye dukkatal, dukkatal, dukkatal. Ndeye dukkatal.
May ñu loolu la jaayal lii. Jaayal li nga sol jaay.
Daa jaaxle, daa jaaxle. Dukkatal.
Ni Maam Njaay mel noonu nga mel Sëñ Fallu te lépp
Amin amin. Merci.
Dëgg la.
gis naa yaayam kay.
Waay Ndeye waay.
Yaayam dafa neex, yaay Ndey Koro dafa neex.
Ndeye. Waa Ndeye. Waa Ndeye xew bi nga jël nii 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 jël ko en main ah.
Ayow maa
Engagement bi nga jël ci Mame Ndiaye non foog ma xam engagement bi wuyu ma fii damay wax ak yow ci fulla engagement bi nga jël ci Mame Ndiaye laa bëgg nga wax ma lan la.
xaaral wuyu bàyyi ma, man fu ma toog laa bëgg. Mame Ndiaye sama rakk la, sama xarit la, moo ma def nu ma kenn deful, ma def ko nu ko kenn deful.
Waaw. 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 Ndeysaan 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 mais Ndeye nag da ngaa mën sa nit moo tax.
Ak sama rakk ji ñoo ma def nu ma kenn deful, ma def leen nu leen kenn deful.
Waaw Fanta kii maman vulgaire kii mooy maman.
Man ku ma faalewul faalewu ma la.
Ndeysaan visita ngi ci wet bi.
Kii bi may sabaru dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd ak délégation ñëw maye fa xaalis bu bari.
Ndeysaan maman ku baax la.
Keroog bi ñaaña feebaree bi ma bi ko maam di kañotal, moom dafa kañot xaalis bu bari indi jox.
Gis naa appel à trois la woon yow la maam ak maman.
Gor la, gor la, chéri see Ibra daa sonn nag, daa gëmmentu, dégg nga.
Ndeysaan ndeysaan.